La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Yaakaar naa ne ku bëgg a xam ci Univers Ndiamé dara, bu la dégloo dana xam li nga xam ne mooy seen jubluwaay ci liggéeyal ku tedd kii Cheikh Moussa Cissé. Su ko defee nag, comme ni ma ko waxee woon ci suma njëlbeeni wax, seen kayit yaa ngi nii. Képp koo xam ne kii seenu doxalin intéressé na la, man nga fi jaar jël ci kayit yi seet ko. Boo soxlaa jokkoo ak ñoom it, seeni numéro téléphone yépp ñu ngi fii ci kayit bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom waa Univers Ndiamé, di rafetlu tamit seeni doxalin, di sant tamit mbooloo yi nga xam ne ñu ngi fi dajee, ku mel ni Ndiamé TV, mbooloom la moom itam moo xam ne dañuy couvrir jotaay yi mel nii jëm ci biir kër gi ak fu mën a doon, daañuy bàyyi seen lépp daal di dem fa taxawu ji ko, ak kuréel gi ñuy wax Daaru ca Kanam. Mu mel ni nag kër gi moom, mbooleem ku fi ne, sa pas-pas mooy liggéey lu jëmale Daaru kanam. Xam ngeen ne liggéey bu rëy bii nga xam ne ñu ngi ko song, benn taalibe nangu cee des gannaaw. Ñépp ñoo takk seen ndigg, sol seeni dàll, laxasaayu ngir liggéeyal Cheikh Moussa ci néegu Yàlla bu tedd bi nga xam ne jëmbatal nañ ko ko fii fi Daaru. Kenn ku ne mu ngi cay def lu man ak lu mu manut ak foo mën a tooblo. Mu mel ni damay wax ne domp sax ci sot la bokk. Bis bi nga xamee ne sëriñ bi woote na pour ñu sëkk fondement wu jumaa ji, boo xoolee nit ñi ba yàgg sax sa yaram day daw. Nit koo xam ne dafa takk saret ci am mbaam wala mu takk saret ci aw fas, dem ba yàgg mu xeeb mbaam mi, xeeb fas wi, tekki tekki leen ñoom ñëpp, sànni leen ca àll ba, yoral boppam saret bi, di ko sart, di ko puus, di daw, di yéeg ci kaw fondement bi. Xam nga ne kii pas-pasam lu rëy la, te ñoom ñëpp ñoo maase woon di def lu mel noonu. Kon loolu dañ ciy xamee ne ñoom ñëpp a maase ngir liggéeyal Cheikh Moussa Cissé, ku ndaw ak ku mag ak ku mag a mag, ñoom ñëpp am nañ benn pas-pas, te mooy liggéeyal Cheikh Moussa Cissé. Dama daan wax nag ne njabootu Cheikh Moussa équipe football la. Ki nekk ailier ak défense bi ak milieu de terrain ak attaquant yi yépp, seen pas-pas du dara lu dul dugal bii. Bu ko kenn defee rek, ñëppay daw song ko. Kon lu mel nii su amee, ku ci def la nga war a def rek, ñépp ñu ngi lay félicité. Kon ñu xamee ko noonu, jàppee ko noonu, te beesal sunuy pas-pas, fas yéene continuer di liggéeyal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, ndax ci liggéeyal ko ci la ñuy amee suñu intérêt ci saayir ak ci baatin, ndax loolu la ñu wan, ndax noonu la doon liggéeyalee Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mu mel ni nag jox nañu Univers Ndiamé kàddu gi, mu développé seeni jubluwaay ak seen taxawaay. Su fekkoon ni nag ku xam ne kii ñëw na teew ci jamono yii ñu nekk, taxaw moom itamit taxawal fi Ndiamé Daaru ca kanam pour mën a wax ñoom itamit seen jubluwaay yi nga xam ne ñu ngi ko song, fas yéene defal ko Cheikh Moussa te bokk kook ñépp. Wante nag ñu ngi leen di xaar Ba ñu ñëw ak jàmm. Su ko defee ñoom it ñu jublu ca loola, waxtaan ci ak jaami Yàlla yi, oo ci jaami Yàlla yi, wan leen ne leen ñun ñépp a ko bokk. Comme ni nga xamee ne noonu la tur wi jógee, nga xam ne Cheikh Moussa ay kàddum la turu Univers Ndiamé di tekki, parce que daf ne ku Yàlla bind ameel naa la njëriñ, soo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon bàyyul kenn. Loolu mooy univers, ñépp la woo. Cheikh Moussa ñépp la woo, te loolu mooy li yonent bi waxoon ne woo naa ñépp. Kon nag du ñu def lu dul sant, rendre hommage kilifa gu tedd, kilifa gu yaatu, borom keppaar gu sedd, ku bari yërmande boole kook njëriñ, di faj aajo yi te du ko booleeg wax, di yar ci jikko ak doxalin te du ko booleeg dóor. Kan laa bëgg a wax? Cheikh Alaaji Keba. Mooy ko xam ne tey mbooloo mi yépp a ngi koy fàttaleku, mbooloo mi yépp a ngi koy ñaanal Yàlla mu yéegee ko ci maqama yi gën a kowe ci barke way juróom wu tedd wa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndax Alaaji Keba radiyallahu anhu, bi ko Cheikh Moussa di jox mbooloo mii, boobu mu ngi toog. Saa yu ñu mësaa liggéey ba liggéey bi noppi, dafa naan: "Alaaji, demal yeewi mbooloo ma, moo xam ca tool ya la, moo xam ci dëkk bi la." Mu daal di ñëw ñaaraamal ñu, ñaanal ñu, ñu yeweeku ba yeneen jëmmi jamono. Moo tax bi mu toogee daf ne tekk, déglu njabootam ab diir, wax leen moom yoon wi mu jaar. Te mooy lan? Nit ñi dañoo wax ne kuy sàmm 100 nit dangay yore 100 yet, waaye man Alaaji Keba benn yet laa yor. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne mooy yetu njub. Ku jàdd dana la ci jàggi, xëcc la pour nga ñëw ñu bokk jub. Boo jàddaatee danaa la woowaat pour ñu bokk jub. Boo jàddaatee danaa la woowaat ngir ñu bokk jub. Boo jàddaatee danaa la bàyyi sàmm ñi nga xam ne ñoom la ma suma baay sàmmloo, te mooy ñan? Ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci siraatal mustaqim te bañ ne duñ ko wàcc. Kon loolu mooy ay kàddum yoo xam ne mooy message bi mu jàllale woon ci mbooleem njabootu Cheikh Moussa. Ba noppi nag boole ko taxawu ñépp ñoo xam ne ñii dañoo bokk ci njabootu Cheikh Moussa, moo xam dongo lañ wala mbokki deret lañ. Moo tax ma koy wax ne ñi gàddaayoon jëli nga leen, ñi meroon neexal nga leen, ñi toogoon indi nga leen. Cheikh Alaaji Keba noonu la def kër gi ba ñépp bàyyiwaat xel Cheikh Moussa, ñépp dellu si waat ci keppaaru Cheikh Moussa, ñépp di bëggee bisub daaru bi tey. Fu mbokk mosa ne ci suñ digg bii nekk kilifa diine saf la, bu bis bi mos a jot dangay ñëw ci keppaaram, nuyu ko, siyaare ko ba pare dugg ci xabru bi, yendu fi di jàng alxuraan ba ngoon jot. Ñii indi seen alal di bernde ba ngoon jot, ñu fanaan ci ba bët set, ñu dellu ci keppaaram, mu ñaanal leen li wàcc laay taala al karim, ñu dellu ba yeneen jamono. Lan moo ko waral? Mooy ni mu yaatoo woon, ni mu amee woon yërmande, ni mu baree woon njëriñ, waaye ni mu jegeele woon boppam njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Loolu moo taxoon mu xëy dajale waat mbooloo mi yépp ci ronam, daal di ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu sell sell. Nekkoon koo xam ne ab yaram ci jikkoom la ko doon jàngalee, waaye ku ko xam-xam ne nekkutoon waxkat. Waaye boo bëggee lu baax, boo ko ne jàkk rek, dalay daal di tëbb léegi ci melokaan bu baax, parce que da nga gis ne kii nit ku baax a baax la, parce que dal na li wàcce laahi taala karim. Kon kooku jàngalekat la bu mag boo xam ne bii saa su ne jàngale kan mooy Cheikh Moussa, waaye lan mooy diine lislaam moo ko taxoon a jóg. Alaaji Keba radiyallahu anhu, bi mu ñëwee bokk na ci lim njëkk a song mooy néegu Yàlla bii tey. Mu xëcc teg ko fii, song ko, te booba sax xëy na dooleem matew ko, waaye pas-pasam romb na ko. Nekk ca di Di ci liggéey guddeeg bëccëg, di ci liggéey guddeeg bëccëg, di ci liggéey guddeeg bëccëg ba xëy sanc ko. Kii def na fondation boo xam ne boo ko xoolee da nga xam ne lu dul dëgg ak njub rek ñoru ko ak dajale njabootu Cheikh Moussa ci yoonu lislaam. Ëlbateku nag li kilifaam nga waxoon way juróom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, métier mbayam a ci doy, mu boole koog di bay noor di bay nawet. Mbay moomu mu doon bay noor ak nawet, mu boole ko di ko jëriñee jaami, jëriñ jaami Yàlla yi guddi ak bëccëg. Nekkoon koo xam ne mosuñoo dégg ku mu toroxal ngir alal, te liggéeykat la woon. Lu nit di def nit ci wor, nit wor na ko ko, mais mosu koo toppanteeg doomu aadama. Nit jël na alalam lekk ko ba tàyyi, mosu koo lijjanti. Boo ko jëlee lekk rek fàtte na la. Kii nit la woon ku xam ne ku mat a bàyyi xel la, ku mat di ñaanal la. Yal na Yàlla lokk leeram. Njaboot gii mu fi bàyyi tamit, jox na leen aw yoon, ñu ngi ci teg seen tànk. Yal na Yàlla aar leen te suturaal leen te barkeel leen. Barke Cheikh Moussa. Ak kan rakkam ju tedd jee nga xam ne mu nga woon fii ci Sokone, doon liggéeyal Cheikh Moussa liggéey bu sell, ak seen kilifa gu mag gi nga xam ne mooy Seydina Omar. Yal na Yàlla yéege leen ci maqaama yi gën a kowe. Ndax itamit Alaaji mosul teg tànkam fenn foo xam ne bu gestoo du leen gis ci wetam. Lu mos a dugg mook ñoom ñoo ko bokk songandoo, ñoo ko bokk di ko doxal ba mu àgg fu soob Yàlla. Kon nag ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk benn liggéey bu ñu doon liggéey, mosuñ cee dëñ. Alaaji mosul sos dara loo xam ne lii dox na ca ñaari jéego te ñetteel ba du sëñ Modou nekk ci wetam wala sëñ Omar. Nekkoon nit ñu Yàlla matal, waaye nekkoon nit ñu Yàlla baaxal, waaye nekkoon nit ñoo xam ne dañoo dëppoo woon ci saayir, dëppoo ci baatin. Kon ñii yal na Yàlla yéege leen ci maqaama yi gën a kowe, waaye taas ñu seeni barke yaa rabbi, barke seen wayjur wa tedd wa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon kàddu yooyu la ñu amoon pour yëkkati ko, seereel ko jaami Yàlla yi ci suñu kilifa yooyu jógee fi, rawatina ki nga xam ne tey moo nekkoon xalifa Cheikh Moussa Cissé, muy Cheikh Alaaji Keba Cissé. Kon ñu ngi xaar ñi nga xam ne jotoon nañ seen tur ci liste bii ma yor te mu jógee woon ci ndigalu kilifa yi. Xam nañ ne heure bi ñu leen woowoon jot na, nañu teew ci tànt bi, ñu commencé liggéey bi balaa heure bi jeex, ñuy dugg ci beneen heure boo xam ne bokkul ak heure bi ñu waroon a def sunu waxtaan. Maa ngi leen di woo fu ñu mën a nekk, bu ñu déggee rajo bi nañu xam ne soxla naa leen ñoom ñépp fii. Ko ebdi Cheikh Ibrahima Joxaane, sëñ Jibi Sey, kanati Eliman Cissé, Cheikh Ibra Joxaane, Cheikh Dame Cissé, ñii ñépp ak Eliman Cissé, ñii ñépp nga xam ne dañoo war a jotaayu fii, heure bi ñu fi war a toog développé fi xam-xam, waxtaan ak jaam ñi ci dund ku tedd kooku di Cheikh Moussa Cissé. Heure bi jot na, ñoom la ñuy xaar. Ne niñ ñëwee par kenn kenn, noonu la ñuy delloo par kenn kenn. Kenn ku ne da nga wéet. Loolu nag li ci sëriñ bi waxoon mooy yowmal qiyaamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu irham ummati xayra man rahima. Njàmme Daara bu ñu wax mosaa wax lii, dana wax ne Mamad mi nga xam ne mooy sangu jaam ñi daf naan sunu borom yërëmal ma suma xeet. Waxul ne da nga leen di yërëm forcé de, daf ko ne borom bi maa ngi lay ñaan nga yërëmal ma sunu xeet, suma xeet. Mu ne bis boobu bis bu tar la bu mat a bàyyi xel, préparé yóbbal. Ku ko defut bu keroogee xel si nga koy réccu.
Dama ne bis dama dégg benn borom xam-xam mu ne nit ki nga xam ne dafa topp nit te topp ko ngir Yàlla, wala nit ki gindiw ko ngir Yàlla, bisa ngi ñëw boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dana ko jox aw layam, naan ko: rabbana inna, naka ñun, ataana saadatana wa kubara ana, waaye nag fa adaluna sabila. Yow sunu borom, ñun de toppoon nañ suñu sang yi ak sunu buur yi, waaye ñu réeral ñu ci saw yoon. Yow sunu borom, indi leen duubal mbugal. Kon yàquwante am na di, kon yaakaar tas na di, kon lañ jottoon dara taxawu ci. Kon nag nañ dénk sunu bopp ku nuy dénk Yàlla subhaanahu wa taala, ndénkaane boo xam ne suñu ko dénkee Yàlla, dañu tànn Yàlla mu gënal ñu lu dul moom. Moo wax ne nit ñaari mbir moo ko séq, mooy ki nga xam ne day fàtte Yàlla ak ki nga xam ne dañ koy fàttali Yàlla. Am na mag mu baax muy fàttali jaamu Yàlla bi Yàlla. Am na mag mu baax mu ñëw ne ko fàttali jaam bi Yàlla day koy dollil bàkkaar. Mu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla yelloowut ak fàtte, comme péeg mu ngi koy fàtte rek daf koy dolli bàkkaar. Waaye mag mu baax a ngi nii moo xam ne su la xasee ba fàttali Yàlla, dootoo fàtte Yàlla mukk ci àddina. Ndax lan? Ak tarug jegeem ci yow dana dem ba nga xam ne dootuloo ko fàtte mukk. Looloy waral ba doo bokkati moos ci ñuy fàttali Yàlla, waaye da ngay bokk ci ñuy fàttali jaam ñi seen borom subhaanahu wa taala. Damay wax ne kenn ku ne bu fekkee dellu nga ci sa borom, xalaat bi ngay ñëwaat ci Cheikh Moussa mooy kan, di ko laaj sa borom mooy kan, boobu fekkoon na li ci melokaan yoo xam ne wóor na la ne dalu sa xel, waaye dala di sa xel googu moo la indi ba boole la ak Cheikh Moussa. Te ba mu noppee ci yow, wóor na la ne nim la fekkoon bu ko bàyyi woon noonu, alkande ñeel na la. Kon kii amuñu payam, njukkal ko rek ci lañ nekk ci guddi ak bëccëg fu ñu mën a toll. Ba tey ñu ngi wax ne ñu ngi xaar Cheikh Moustapha Faye wala Serigne Ndoye ku gën a jege mu yegg si ñu mottali liggéey bi balaa ahlu Zikrullah di yegg si, ndax seen temps mu ngi bëgg a jot. Kon fu ñu mën a nekk itam ñoom it nañu préparé wu te xam ne seen heure mu ngi bëgg a jot. Ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi fi mu ne 3 heures jot na, kon mottali rek moo ci des. Bu fekkee ni xaar nañ xaar teewuñ nag, kuréelu Zikrullah dañuy daal di teew, ndax liggéey bi moom du arrêté. Guddi gi dañoo bëgg mu fees dell ak xéewal. Suñu waxtaanee ki nga xam ne moo ñu fi dajale, def ci ñun li mu def ci ñun ba kenn ku ne yëg ko, ba mu jaral la pooj, jaral la gental sa dëkk, jaral la génn sa néeg, jaral la bàyyi sab lal, ñëw fanaan ci sedd bi, ñu waxtaanee lim def ci ñun di ko bégee. Li nga xam ne moo ko ëmb nag moo cay des, te mooy ñu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah. Ndax nee na moom laa leen wooyee, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Loolu nag mooy li ñu tënk ci dëkk bi, mooy li nga xam ne moom la ñuy béggee saa su ne. Su nekkee ni éléments yi ñuy soxlawoo teewuñu, ñu daal di woo ahlu sikrullah, ñoom ñu teew yëkkati baatu laa ilaha illallahu léegi.
La ilaha illallah. Jamadoor.